Ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal a Cheikhul Xadim. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi nu bàyyi ko. Ñaan suñu Boroom mu nangul nu koor gi, nangul nu mboolem ibaadaat yi ñu doon def ci biiram, te yàgg loolu ko fekkeloo, fekk ko ànd ak jàmm ak xéewal ak mucc ci barke Seexul Xadim. Di ñaan Seex Mamadu Muntaxa sunu Boroom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu àggale mboolem ay naalam ak yéeneem. Su dee waxtaan tey wi, dañ ciy jéem a jàngat rek waxtaan wi sëriñ bi defoon ci julli gi, te muy wax ju fees dell ak ay bind, fees dell ak i maana. Ñu jéem ko jàngat, xool ba xam yan bind lañ ci war a mën a jànge. Xëy na lépp du fi xaj tey ndax yaatu bu mu yaatu, waaye suñ ko tàmbalee fuñ ci yem rek, bokk yi ñëwaat sunu gannaaw man faa tàmbale wéyal ko. Waxtaan wi gën a jëm ci fi jamono toll, ndax dafa tàmbalee ci na corona lu ko waaye wax tooñ ko, ndax sunu Boroom mooy def mooy dind. Corona sunu Boroom danoo sàkk ko muy wéy ci ndigal, fu ñu ko yem loo mu yem fa. Loolu liñ ci jànge mooy sunu Boroom dafa bari lool ay soldaar. Du malaaka yi rek ay soldaar, waaye ku bari soldaar la. Walillahi junuudu samaawaati wal ard. Li Yàlla am ci soldaar ci kaw suuf, am ko ci kaw asamaan, bari na bari goog lim bi sunu Boroom rekk moo ko xam. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu. Ne ni Yàlla képp moo xam tolluwaay ak bariwaayu ay soldaaram. Te li ëpp ci li muy yabal ci nit ñi ci ay soldaar ngir fàttali boppam, la ci ëpp doon malaka, ndax malaka xëjul ci nit. Lu néew la ko def, te loola ñam yabal malaaka ci ñoom xëy na jéggi dayo seenu tooñ ak seen mooy Yàlla moo waral loola. Te lu suñ delloo gannaaw tuuti ci taarix, gis ci firnde yu leer, te Alxuraan itam leeral nu ko, biral nu ko. Banu Israil xeet lañu wu dëgër bopp, di xeet wu doy waar, wu naqaree teg ci aw yoon, ba tax yonent yu bari wàcc nañ ci ñoom, te taxul rek ñu nooy, taxul ñu dellu gannaaw, taxul ñu jub. Bi yonent Yàlla Muusaa ñëwee ci Firawn ne ko arsil ma'i bani Israil, ba nga yebal banu Israil ñu ànd ak man, te Firawna gàntu lànk, sunu Boroom dafa wàcc ay soldaaram. Soldaar yi njëkk a wàcc, lam xeet ba mu njëkk a wàcc ay soldaaram mooy am mbënn guddi, mbënn bëccëg, dëkk ko ndox ba daanaka xawtu ñoo xam lu ñu def. Ñëw ji Musaa ne ko ñaanal sa boroom mu tàggale no mbënn mii, kon daanu la gëm, dana yebal banu Israil ñu ànd ak yow. Musaa ñaan boroomam, sunu Boroom daal di teggi mbënn ma, waaye ñu weddi, nekka ca lañ nekkoon ba jëmi jamono sunu Boroom jox leen nawet bu baax, bu naat lool, gàncax gi meññ lool, rafet lool ba yaakaaru. Sunu Boroom yebal yeneen soldaar muy ay njéeréer, ñëw di faagaagal gàncax ga, ba nga xam dem nañ ba jàpp ne lii kat bu dëkkut seen lépp dana yàqu. Ñu del seeti ci Musa, yonent Yàlla Musa alayhi salaam, ne ko ñaanal sa boroom mu tàggale noonu njéeréer yi, kon daanu la gëm, daanu yebal banu Israel ñu ànd ak yow.
Musaa dellu ñaan, njéeréer ya dem, ñu dellu weddeeti. Dem ba jëm jëm sunu Boroom yabalaat yeneen soldaar muy ay teeñ. Ay teeñ nga xam ne fees del dëkk bi, seeni néeg ak seeni yére ak seen yaram foo loo yëkkate muy ay teeñ. Ba mu leen sonalee ba sonal leen, ñu del seeti ci Musaa ne ko ñaanal sa borom mu tàggale no teeñ yi, kon daanu la gëm, dana yabal banu Israel ñu ànd ak yow. Yonent Yàlla Musaa ñaan, teeñ ya dem, ñu dellu weddeeti. Jëmi jamono sunu Boroom del indiwaat yeneen soldaar muy ay mbott, fees dell dëkk bi, seeni néeg ba seeni ñam sax dañ ci dugg ni sax day tisi mbaa mu sëqat, ay mbott di tëbi tëbi ci gémmiñam. Mbott ya bare ba sonal leen, ñu dee seeti ci yonent Yàlla Musaa ne ko ñaanal sa borom mu tàggale na mbott yi, kon daanu la gëm, daan yebal banu Israel ñu ànd ak yow. Musaa dellu ñaanati, mbott ya dem, ñu dellu ci seen dëgër bopp, nekk ca lañ newoon ba yàgg sunu borom yabalaat benn soldat muy deret. Suñ tànqee ndox léegi bëgg naan ndox mi daal doon deret, suñ rootee ca teen mu doon deret, mënuñoo naan dara, lu ñu yëkkatee muy deret. Ñu del si ci Musaa ne ko ñaanal sa borom mu tàggale na deret ji, kon daanu la gëm, dañ yebal banu Israel ñu ànd ak yow. Musaa ñaan, deret ja tàggoog ñoom, waaye taxu ñu dellu gannaaw. Loolu su ma di wax ne fa arsalnaa alayhim tuufaana wal jaraada wal xummala wad dafaadi'a wad dama ayaati mufassalaat, waaye ànd ak loolu lépp na fastakbaru wa kaanu xawman mujrimiin. Taxul ñu dellu gannaaw de. Fa Yàlla mujj ak ñoom mooy fa asaw rasul rabbihim fa axadahum axdatan rabiya, mooy alal leen rek ci alkande lañ mujj, mooy mujj labal Firawna ak ñam àndal ci baxru Xalsum. Kon nga gisee kon yabal na ay limi lim ci ay soldaar yu bokkut, am tuufaan mi am mbënn, ay njéeréer, ay teeñ, ay mbott, ba ci deret lu nekk. Kon lépp ci soldaar yi suñu borom lañu bokk. Ni ko noonu biir bi daa wooyee Abrahatu bnu Saba alxabashi, daanañ ko wax it Abrahatul Ashram. Mu nekkoon buur bu beew, dëkkoon ci Éthiopie, Habasha la dëkkoon, waaye nag moom ab latin la. Mu nekkoon général benn guerre, généralu guerre bu mag a mag ci mamlakatu ak suum. Waaye nag mi ngi nekk buur ci Ximayar, nga xam ne demoon na ba yilif bilaadul Yaman wal Xijaas ci diggante atum 531 mbaa 547 ba ci atum 555 mbaa 565. Bi nee ba ak mbewteem jéggi dayo, tax mu tabax benn kanisa bu mag, ndax moom masiix yi la woon. Mu tabax benn kanisa bu mag ca Sanaa, wax ne day toji kaaba Makka ga, digle ñuy xaj kaabaam googu moom muy kanisa boobu mu tabax, ànd ak quartier gu mag a mag a mag, war ci ay ñay jëm Makka ngir toji kaaba ga. Yàlla yabal yeneen soldaaram muy soldaar yi picc yu ŋànk ay doj, sànni ko ci seen kaw, ñoom ñépp ñu àl ko, ñépp faatu. Wa arsalnaa alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaaratin min sijil fa ja'alahum ka'asfin maakul. Kon loolu ba tey ci soldaar yi suñu borom la bokk. Giiru ko Aad, muy giir gi su Yàlla yabaloon yonent Yàlla Huud alayhi salaam, ngelaw leen soldaaru ngelaw la leen suñu borom alage. Wa fi aadin iz arsalnaa alayhim riiha al-aqima maa tadru min shay'in atat alayhi illa ja'alathu karramim, illa ja'alathu karramim. Nga xam ne ngelaw rek la sunu borom yabal muy soldaaram, ca la leen alage, ñoom ñëpp ñu faatu. Fa Yàlla yabali malaaka nag mooy jéggi dayu aw nit. Xawmu Loot, yonent Yàlla Loot, ci jamono ci la li ñuy tuddee ak ngóor jigéen xew.
Loola nag di mooy Yàlla gi bokk ci mooy Yàlla yi gën a rëy, yi gën a màgg. Ba tax na sunu borom moom ba mu leen di alag malaaka la yebal, waaye malaaka xëjul ci nit, yooxu malaaka rek leen alage, yooxu Jibril. Ñetti mbugal leen sunu borom al mbugal. Jibril da leen yuux, ñoom ñëpp seeni xol dagg. Yemu ca, ñu ne cas dëkk ba muy dëkku Sëddoom lañ yëkkati ba ca kaw ñu wëlbati la féetoon ko féet suuf, la féetoon su féeti kaw. Ñaareel mbugal mooy mu tawaat ci seen kaw doj yu dëgër. Fa axadathum sayxatu mushriqiin, mooy yuuxu Jibril moo leen dal ci waxtu wi jant bi fenk muy suba teel. Fa ja'alnaa aaliyaha saafilaha muy ñaar, wa amtarnaa alayhim hijaaratan min sijjiil muy ñett. Muy ñetti mbugal yoo xam ne wàcc na ci yoon te yëpp malaaka ko def. Kon nga gis ne yonent yi ya nga xam ne si ne dañoo wedd yam ca wala seenu mbewte àggul fu kawe fa, suñu Boroom dafa yebal leen rek ci ay soldaar, waaye yebul malaaka. Waaye nag njee jéggi dayo malaaka la suñu Boroom yebal, muy xamu Luut. Suñu Boroom ne kon nag ngir ngeen jàng mën a dolli seen ngëm, da ngeen doxantu ci kaw suuf xool fi Yàlla mujj ak ña leen fi jiitu woon. Alam yasiru fil ardi fa yanzuru kayfa kaana aqibatu llaziina kaanu min qablihim kaanu ashadda minhum quwwatan wa athaaran fil ardi fa axadahum llaahu bi dunubihim wa maa kaana lahum minallaahi min waaq. Suñu Boroom nee na xanaa duñu dox ci kaw suuf si seetantal xool jàng mujj ña leen fi jiitoon, ndax ña leen fi jiitoon day ñoo leen ëppoon fuuf kàttan, ëpp leen itam xeet ay jeexit yuñ bàyyi ci kaw suuf. Waaye ànd ak loolu lépp nag la seen kàttan di bari bari bari, lañuy bari bari ay jeex ba mbirum Yàlla ak seen loolu amulu leen njariñ, seen kàttan di amulu leen njariñ, seen jeexit di amulu leen njariñ. Te ba Yàlla dikkee mbiram moomee nag amul benn jenn aji fekk yu leen ci mën a fekk. Wa maa kaana lahum minallaahi min waaq, amul dara lu mën a dox seen diggante la sunu Boroom wàcc ngir delloo si leen. Kon xeet yu njëkk yépp sunu Boroom leen doon alag, waaye la mu leen alage mooy lenn ci ay soldaaram. Waaye xeet wi na di xeetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, warmaal gi sunu Boroom warmaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na du alag mukk aw xeetam, waaye day di nattoo ci lenn ci ay soldaaram. Saa bu ñu jéggee dayoo ci wàcce aw yoon, sunu Boroom wàcce mbiram ngir fàttali leen. Moo tax sëriñ bi ne corona lu ko waay wax tooñ ko, ndax sunu Boroom mooy def di dindi. Corona yi sunu Boroom da ko sàkk sàkk, danoo sàkk sàkk ko muy wéy ci ndigal lu ñu ko digal mu def ko, fu ñu ko yem la mu yam fa. Kon loolu lay firi. Sëriñ bi teg ci ne xanaa nun kay noo war a seet sunu bopp, nun ñi nga xam ne danoo nekk ci diggante sikki sàkk lu jiitu weddi ak dengi dengi, diggante weddi ak ngëlëmte ak réer. Loolu liñ ciy dégge mooy lu nu dal rek nu na, lu nu dal rek nu na. Talo sunu Boroom waxoon na ko bu yàgg, wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Su ma neen lépp lu leen dal ci liy nuri musiba yéena ko fàggu ci seeni loxo. Takkat Yàlla topp leen ci lépp de, wa ya'fu an kathir mooy bàyyi na lu bari, jële leen lu baree bari. Waaye su fekkoon da leen a topp ci lépp kon du bàyyi dara, du bàyyi kenn ci kaw suuf. Wala yuwaaxidu llahu naasa bima kasabu maa taraka ala dahriha min daabba walakin yuwaxiruhum ila ajalin musamma fa ida jaa ajaluhum fa inna llaaha kaana bi ibaadihi basiira. Neen su fekkoon Yàlla da leen jàpp ci li ngeen def lépp da sunu Boroom da leen caa topp, kon du bàyyi ci kaw suuf si kenn, ñëpp lay faagagal. Waaye kon dafa indi tuuti loo xam ne ngir fàttali nu la, waaye jëlil lu bari bàyyi lu bari. Waaye ya'fu an kasiir, kon dafa bàyyi lu bari bari bari, waaye suñu toppoon ci lépp kon du doy, du nu doy. Tane fi mu toll mooy Yàlla gi jéggi na dayoo, tooñ gi bari na, rayante gi, yàqante der gi, xëccoo gi addunay kese. Bis bu nga dégg na rey nañ nit barab sàngam ci lu ñàkk solo.
Xëccoo gi àdduna kese, tuumaalante gi, xeebante gi, ñàkk ko lure gi, jalgati xàq jàmbur, ñàkk war ma ci ko ñu war a warmaal, xawi gi suturas jàmbur, wala ko xamal sa morom dara lu ñaaw weer ko ci kanamu àdduna muy ci internet bi. Yooyu yëpp ay mbir yoo xam ne ñu bari amatuñu kilifa, ñaar kilifa yi ñi ci ëpp topp duñu seen digal kilifa. Bari na lool ba mëneesu ko lim mu yàqute gi. Zahara al fasaadu fil barri wal bahr maa kasabat aydi naas li yudiqahum ba'da alladi amilu la'allahum yarji'un. Sun borom nee na yàqute gi feeñ na lool, fes na lool ci jéeri jéeg géej gi, te lépp loxo yi nit ñi rekk ko fàggu. Waaye sun borom léeg-léeg mu indi mbiram li yudiqahum ba'da alladi, ba tey gis nga li muy seet mooy ba'da alladi, kon tëkkuñu lépp waaye ba'd mooy lenn lenn ci liñ jëf la ñuy mosal tuuti ngir bëgg rek ñu dellu gannaaw, la'allahum yarji'un, ngir bëgg rek ñu xoolaat suñu gannaaw delluwaat ci moom Yàlla subhanahu wa ta'ala. Loolu sëriñ bi doon junj ci li nu nekk muy sikki sàkk ak weddi ak jàng-jàng ak ngëlëmteeg réer. Loolu nag saa su amee suñu borom fàttali leen boppam. Sëriñ Saliou daana wax ne Yàlla de ku ko fàtte yërmandeem a tax, waaye comme fàttali boppam danga ko fàttali ko. Moo tax moo waxoon ne xanaa gisuñu ne sun borom wax ne xanaa gisuñu nit ñi, xanaa gisuñu ne at mu nekk ma fitnaa leen benn yoon wala ñaari yoon, lépp ngir bëgg ñu fàttali ko dellu gannaaw tuub, waaye du tax ñu tuub, du tax ñu dellu gannaaw, tax ñu fàttali ko. Awalaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli aamin marratan aw marratayni thumma laa yatuubuuna wala hum yadhakkaruun. Fitna nag saa su ko suñ borom tegee aw jaam ñu dellu ci moom tuub la weesu te rafetal, faruk seeni bàkkaar lay doon. Ndax li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne walladi nafsi bi yadihi ma yusibu almumina min nasabin wala wasabin wala hammin wala xuzn illa kafara anhu biha min xataaya xatta shawkata yushakuha. Nee na giñ naa ci genn sama bakkan mi ngi ci loxoom muy suñu borom, amul lenn luy dal ab aji gëm, moo xam coono la wala jafe-jafe la wala njàqare la wala tiitaange, lu may suñu borom dana ko ca dana ko farale ca loole ay bàkkaaram ay ñaawteefam, ba ci déggu ko jam sax, déggu ko jam rek. Moo tax sëriñ bi teg ca ne nu war a jugaat seet sunu bopp, xool sunu tolluwaay, war a delloo lépp ci sunu borom, ndax mooy def mooy dindi, moo xam li muy def, moo xam ni nga koy defee, moo xam li ko tax di def. Ni nga koy déggee mooy tey mu teg ca ne nun kay dana war a góor-góorlu rek ci gën a xam liñ ñu digal nu nekk ca te sax ca dàkk, gën a xam liñ ñu tere nu di ko daw sunu xelu bakkan. Loolu mooy sunu wërteef. Foofu nag la mbir mi nekk, jëfe ndigal ak bàyyi tere, ku la raw ci la la rawee. Xanaa xamoon ni Iblis li ko dal lépp mooy ndigal rek moo ko teg. Mboolem xeet yi Yàlla alak yépp mooy ndigal moo tax mu alak leen. Képp koo gisit mu am ngërëmal Yàlla, topp ndigal moo ko ko may. Cheikh Ibrahima Fall lam am la muy rëy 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 rëy, topp ndigal rek ko ko may. Cheikh Issa Dieng, Sëriñ Mbàkke Bousso, Sëriñ Abdourahmane Lo, Sëriñ Darou Xasan Ndiaye, Cheikh Massamba Diop Sam, ila axiri yi ma su ko lim. Ñi sëriñ àndoon Sëriñ Tuubaa ñépp am ngërëmal Yàlla, ñi àndoon Sëriñ Tuubaa ñépp am ngërëmal Yàlla, te topp ndigal rek leen ko may, topp ndigal képp moo leen ko may. Te tey jii nag mooy li tëtic te moom rek tax a jariñu nag. Lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ni ab sëriñ du bëgg nit ba fam njariñ jox ko te toppul ndigalam. Loolu Sëriñ Bay Jaxate moo ko wax. Dëgg la nag, bëgg nañ lu baax lool, danañ ci góorgóorlu it kem kàttan, waaye danoo bàyyiwut lu bon. Te jiwu nag su rafetul doo ca mën am gàncax gu baax. Wala fi xabusa laa yaxruju illa nakida. Sëriñ Tuubaa bi mu nekkee Jolof dafa masa woote ba ñëpp daje, mu ne leen Li dale fii fi Jolof ba fa gën a sori ci Saalum, ñi bëgg lu baax nee na ñu gàññ lu baax te leen tëj. Wax ko ñetti yoon ne ndax xam ngeen lu tax? Ñu ne ko déedéet. Mu ne lu baax dane duma ànd ak lu bon, lu bon it ne duma ànd ak lu baax. Yàlla mi leen boole bi ne duma leen boole. Nit nag moom jóg fas yéene jaxas lu baax ak lu bon. Ndax xam ngeen jaxas lu baax ak lu bon nu mu mel? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mi ngi mel ni yow mu ràbb sa ngunu lu fàtt taraj, duy koog sa muusi siiru ba mu fees, ngay kër këre ba am sa genn gannaaw dugal ko fi danga koy yar. Ne ndaxam moo soo wubbee muusi siiru yi ne jaww nga fay fekk. Daan noonee muusi siiru yi def ganaar ga, noonu la jëf yu bon yi def jëf yu baax. Ne comme bu leen jaxasee lu baax ak lu bon. Sëñ Muntaxa teg ci ne sëriñ bi moom dara indiwu ko fi woon lu dul jaamu boroomam ni mu ko war a jaamoo, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko war a liggéeyale. Fi ñu ko gisee ba fi ñu ko noppee gisee ci loolu rek la nekk. Kon waruñoo am benn xalaat wala genn tiitaange wala nuy togg sunu bopp jenn fitna bu nu xënte wa dara lu dul nekk ci li nu war a nekk, muy sax dàkk ci jaamu Yàlla, sax dàkk ci liggéeyal yonent bi ni mu ko doon defee diggam ak boroomam ak diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu li ñu ciy dégge mooy nu xam ne indi wuñ nu fi ngir ab noflaay, indi wuñ nu fi it ngir fo. Ñu àndoon na sëriñ bi ci njàlbéen ba ci mujj, tëluñu ko ñoom, musuñoo noppalu jenn jamono te lañ daa sonn lépp lu am njariñ la daa doon. Ca lam nekkoon di boroomam ca la leen nekkaloo, ca leen yar itam, te loolu rekk it la fi bàyyi. Kon mooy sunu ndono, te lii sunu wëtteef nag mooy sàmm ndono lool yi ba jofal ko ci ngën jaar rafete anam. Gannaaw sëriñ moom bi ñu ko gisee bu ñu ko noppee gis tëlu fi dara lu du boroomam ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ bi neen kon lu nu doyadi doyadi ak lu nu ñàkk-ñàkk solo war na noo xam li nu am, war a xam li nu fi sëñ bi bàyyil mi sunu ndono. Te loola mooy wéetal Yàlla rek, sax ca dàkk ci jaamu ko, te xamit sëriñ bi fas yéenee nekk ci lim nu nekkaloo, te mooy lam nekkoon rek ak lum nu jafe-jafe, te doyloo ko sëkk, ndax fàggul nanu lépp lum nu war a fàggul tey ak ëllëg. Lu mu war a ñaan boromam tey ak ëllëg ñaan na ko, bu dee pàggu teef gi juboo na ceeg boromam, bu dee ñaan ko boromam nangul na ko. Kon loolu li ñu ci war mooy nu gàttandu ko. Niñ koy gàttandoo nag mooy tuub dellu ci Yàlla, rafetal ak jaamu suñu diggante ak moom, rafetal suñu taalibe suñu diggante ak sëriñ bi, jéem ko delloo njukkal donte mënuñu ko, waaye nu jéem ko ak sunu kem kàttan ci wéye ndigal ak bàyyi tere. Ndax wax na ne lakum talabtu minhu ghufranan yadum tuubu ma'an li rabbina al baqil qadim. Sàkkul naa leen ak njëgal fa Yàlla, waaye na ngeen ko gàttandoo nag ci rafetal ak tuub ak dellu ci moom. Kon ñu xam ne kon waxtaan fees na dell ak i bind, kon ne ma waxee mënut a jeex tey, kon dañ koy tënk foofu incha allah. Nag mbokk yi ñëwaat ci suñu gannaaw incha allah dañ fi ñu ci am dañ ko jàllale. Ñu xam dafa fees li muy gàtt gàtt, dafa fees dell ak i bind, fees dell ak i maana. Ngi ñaan suñu moom mu yàggal ko ci suñu kanam lool te wéral ko, baagale mboolem ay naal ak yéeneem. Yàlla suñu moom boole dimbale wala defal tawfiq, xiir na ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nangu na suñu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.